Kon suñu dars tey incha Allah taala ñu dem ci wa yajibu alayhi xifsu lisaanihi ci Laxdari ci xatum 3 ci téere bi ma yor. Góor gi ne wa yajibu alayhi xifsu lisaanihi min alfaxshaai walkalaami alqabix wa aymaani talaaqi wa intihaari almuslimi wa ihanatihi wa sabbihi wa taxwiifihi fi gayri xaqin sharciyin. Wa yajibu alayhi xifsu basarihi min annadari ila alxaram wala yaxillu lahu an yansura ila muslimin bi nazratin tuuzihi illa an yakuna fasiqan. Fa yajibu alayhi hijraanuhu wa yajibu alayhi xifdu jamici jawaarihi ma stataa wa an yuhibba lillahi wa yubxida lahu. Nee na wa yajibu alayhi war na cib julit xifsu lisaanihi wattu lamiñam min alfaxshaai ci wax ju ñaaw wal kalaamil qabih ak wax ju bon wa aymaani talaaka ak ngëñul fase wa intihaari muslimi ak gëdd julit wa ihanatihi ak doyadal julit di ko xeeb wa sabbihi ak ŋàññi julit di ko xas wa taxwiifi ak ragaloo julit fii xayri xaqin ci lu dul dëgg sariin bay ko jug yoon. War na ci julit bi làmmiñam na ko wattu, bum ci xaste, bum ci saaga, bum ci jëw, bum ci rambaaj. Làmmiñam daal na ciy defar, bum ci wax lu yàq, bum ci wax lu indi bàkkaar. Waaw, mu ci wax lu ñaaw, mu ci wax lu bon. Ak lan? Ak ngeñul fase na ko wat ne ko. Maanaam comme léeg-léeg problème yi am ci diggante jëkkër ak jabar, nee na bul mere sa jabar mukk yow jullit bi bay géñ naan ko danaa la fase bu amatee wala boo defee nangam, ndax dañuy bañ géñ ko ëllëg loola am nga fase ko di réccu wala nga ñàkk ko fase continuer ak bàkkaar di ànd ak moom mu ñàkk, mu nekk bàkkaar, mu nekk mooy. Kon ngéñ lu mat di bàyyi xel la, lu mat di limité la. Wolof nag ñaar dañuy gaaw a géñ. Waaw, billaahi ba amate nangam. Kon nen jullit bi nag moytu géñ di ko aj ci passé, naan soxnaam boo defee te nangam ma fase la, di teg ci géñ. Ak lan gëddu jullit, gëddu jullit te deful lu tax nga koy gëdd, xanaa yaa ko gëdd sa bakkan rek wala sa intérêt bopp, kooku xaram na. Ak lan doyadal jullit mooy xeeb ko, jullit warul xeeb mbokkum jullitam. Ak lan ŋàññi jullit naan ko njaalookat nga ak sàcc nga ak rambaañ nga, te fekk la nga koy wax yëpp bëggoon la ko lu ko naqar rek a tax, waaye dara amu ci, kooku mooy ŋàññi, xaraam na. Jullit lu mere mere mbokkum jullitam bu mu ko askane ne day def dara ci lu Yàlla xaraamal te fekk du ko def. Waaw. Ak lan ragalloo ko, ragalloo goo xam ne nii nekkul dëgg bu tëb dëppoo yoon, maanaam wax ko loo xam ne day yóbbu fitam te loola du loo xam ne sariya moo ci àddu, xanaa yow yaa ko bëgg a tiital rek wala yaa ko bëgg a génnee ci mbir. Bu fekkente ne nag jullit bi day def loo xam ne Yàlla da ko tere, benn day ñàkkee teggin way juróom, wala mu sàggane julli, wala mu sàggane alquran, wala yi mel noonu, wala muy lot dëkkandoom, ngay ragal loo ko wax ko li ci alquran wax, mbugal mi jural borom ak yi mel noonu, ñàkk teggin way jur, li ci Yàlla wax, li ci yonent bi wax ak li muy jural borom, dégg nga de, mu ragal ko ci loolu, ragal loo ko ci loolu, kooku moom waxuñu ko, kooku baax na. Waaye nag fekk nit ki muy def lu baax nga ko ci ragal loo, ba mootul léegi nga dee de. Fekk koo xam ne mu ngi bugg alquran di xale, wala mu ngi muuru ay yaramam di xale bu jigéen, fonk julli, nga naan ko da nga bootul léegi nga dee ak bootul doo am jëkkër ak, ah, ifi mag ñi ifi meer yi nga def wala ifi paa yi nga def, ah, yooyu ragal loola goo xam ne ni man liñ naan seetaan ne waxul dëgg waaye yàq nam xel, kooku ragal loo googu teguwul ci dëgg boobu moom dafa araam. Waaw, boobu lañ tere, boobu tere lañ ko. Wa yajibu alayhi ñu dem